Ñu génn muy appelub Seydina Limaamullahi al Mahdiyu di ñu weesu samedi la woon ak dimanche ca Cambérène, waaye itam ci Yoff. Waaye événement religieux itam des fois dafay ànd ak yeneen yu ci bokk, muy yenn célébrité yoo xam ne kenn ku ne yaa ngi koy def ci sa façon. Boo demee màggal, di nga fa fekk Adja Ngoy Fall, bu koy def ci façon am moom itam. Waaw, Adja Ngoy Fall da koy def ci façon am, dalal ay ganam, defar ay berndeem. Am na sax ku ma mësoon a gis ci benn commentaire mu ne Touba du kii, royaume la.
Maanaam Kurita sax ci façon.
Ab royaume la ko jàpp. Ko c'est normal, Touba aljana la.
Moom mii ci ay façon.
Waaw, moom tam ci façon.
Gis nga ko màggal Touba kii. Di nga ko gis màggal.
Danañ ko dem ci màggal gi incha Allah, nañ ko Yàlla bàyyi, faaw ñu dem ci Kurita.
Yére ba muy ndékkee ba muy añee ba muy reeree yëpp du nekk benn.
Kon daa duroog Belia, ndax moom mu ngi waajal ñaari valise fi mu toll nii yoo xam ne moom la fas yéene yóbbu. Ndeye Gueye laa xam ne Ndeye Gueye mel na. Kor majji majji numéro 2. Comme tuddatul Papa Boy Djiné.
Ah, majji majji.
Waaw, majji majji. Ndeye Gueye buy dem màggal, billaahi du sol daal. Kawas lay sol. Ba ni màggal gi jeexee, kawas lay sol.
Chéri majji majji.
Waaw, moom bu xasee ba dugg Tuuba dootul sol daal. Kooku man maa ko mën a seede. Ndeye Gueye du sol daal, du teg greffage, day takk ndigg li, solu ba mel ni Baye Fall, di liggéey kër Baye Karim, di dem ak di dikk. Moom Ndeye Gueye kooku man mën naa koo seede ci moom. Au moment où yeneen célébrité yi nag ñu ngi sañsee di kii, même Viviane aussi bu demee màggal day dugg ca waañ ba di toog.
Viviane Chidid.
Waaw, dama gis naa ko ba tey mu dugg ca waañ ba di yëngal ay mbana.
Ah, c'est bien waay.
Di ko riij comme noonu, donc c'est important. Mais appel bii ñu génn, gis nañ yaa awa tam defee na ko ci façon.
Yaa awa men.
Waaw, bi nga ko baaxoo defee. Gis nañ fa Sidi Diop, Mame Ndiaye Savon.
Ah.
Waaw, gis nañ fa kooku ñu naan mooy concurrence Mame Ndiaye Savon.
Jojo Skin.
Waaw, damaa xamul seen tur yi.
Jojo.
Ñooñu ñëpp gis nañ leen fa daal. Maam yaa awa nag def na ay sañseem: première attaque, deuxième attaque, troisième attaque, comme daal ngénte daal ni ñuy defee ay attaque. Moom tam def na ay attaque am. Attaque bi mu si mujjee def nag mooy bii. Tubaarkàlla, ab technicien day dégg, gis nga attaque bi mu si mujjee def lii la. Bii moom dafa rafet moom, tubaarkàlla, rose bii. Ah, ca reetaan bala.
Ca sourire ba la.
Waaye la ca xew mooy ñu bari lu tax Sénégal polémique neex leen. Korita polémique neex na Sénégal trop, parce que au lieu que ñu xool teraanga gi yaa awa def ba def ko ci bisub Seydina Limaamu, teral ay ganam, berndeel leen, ñu bëgg kontaan, lekk ba suur, yëg ne appel bi kat neex na. Ñoom xool ñu loolu, xam lu ñu doon xool yaa awa ndax dañ koo dàq kër sëriñam. Yu ñàkk fayda yooyu la gars yi di détails yu ñàkk fayda yooyu la ñuy xool. Sidi Diop ñëw na fi, lu tax nuyu woo ko? Qu'est-ce que ça veut dire ça? Lu tax ñun Sénégal ñu bëgg ay détails yu sew sewaan yooyu?
Mais ñun Sénégal, détail moo ñuy dundal. Man toujours, comme ni ma koy waxee, nee naa bu fekkee ay wax mooy tax ñu nekk première puissance mondiale, kon egg nañ fu sori. Bu dee wax rek, c'est-à-dire ñun ñu ñëw di wax rek mooy tax ñu nekk première puissance mondiale, kon du ñoo nous serons au premier rang. Mais nag Yàlla dafa dogal ay wax kase taxul.
Ndax ci kase naxut ay bëy, waaw.
dem jëm kanam. Ndax dëkk kat di tax muy jëm kanam mooy jëf, mais pas ay wax. Looloo tax américains yi neex ma, ñoom moom jëf nañ gën a mu nekk wax.
Waaw.
Chinois yi moom seen wax sax bëriwul, moo tax foo fekk dëkk yooyu noonu dañuy jëm kanam.
Borom
C'est pas pour lancer des pierres, mais loolu mooy dëkk. Nous, on s'attarde trop sur des détails. Ça, je l'ai toujours dit. Te nag dafa jara moytu. Yaa awa, am na ñu naan li tax ñu dàq kër sëriñ bi. Xam nga nit yaay def lu tax ñu naw la. Maanaam tey yow boo ñëwoon tey Lélia nga ñëw Delia, ah, sa colin rek wala sa jëfin Sa colin rek wala sa jëfin rek, yow xeeblu nga sa bopp.
Non, neex na.
Maanaam nit yaay xeeblu sa bopp. Nit yaay tax ñu naw la ba faw, mais yow yaay tax ñu xeeb la ba faw. Parce que yaa awa moom, nuñ ko xamee tey, ñun tey bu ñuy dem màggal dañoo ne greffage dañ ko tere. Mën nañ sañse lu ñu neex, mais duñu def greffage ndax sëriñ bi da ko tere, duñ ko yóbbu. Am na ñu koy def, mais bu ñu koy def dañ koy nëbb. Mais yaa ngi dem sa kër sëriñ, mais am na yenn col yoo fa yóbbu. Mais moom booy seet appelam bu mujj bi ca nam ka defee la, ndax kat ku xam laayee nii ñoom wootewuñu ay affaire de solo. Ren jii man yaa awa dafa njëkk ñëw benn vidéo bu ma gis mu sol ci colin boo xamante ne lépp blanc la, Comme ni ñu koy waxee, percal bi mus nañ leen wax pour ñu sol mooy kii bi, tissu bu blanc boobu noonu, bu oyof bi.
Malikaan.
Malikaan bi pour ñëpp nduroo ko.
Waaw.
Parce que nee nañ laayeen ni bëgguñu ñu def c'est-à-dire de distinction. Bëgguñu ñu wan ni kii moo am wala kële moo ñàkk. Blanc bi li koy gën a wane loolu la. Léegi nag ñu ne ñëpp nañ sol loolu, mais man gis naa ko mu sol loolu ci benn vidéo ak ñu mu àndal ñëpp ñu daal di sol loolu. Mais après dañoo toogaat ba ci yàgg ñëpp ñu ne ah yaa Awa de bi yoon macha allah mu muuru et tout, mais après nekkete moom pareegul, attaque yée ngi ñëw nekkete.
Ndeysaan.
Nekkete moom boobu da doon kii rek, mais après col yi mu doon sol mu ngi ñëw. Mais nit yaay def luñ lay xeebee, nit yaay def tey luñ lay ŋàññee, yow yaay def tey lu tax nit ñi tey ñëw di wax ci yow.
Na lool.
Xam nga, parce que man je me dis que ne man tey yow nit ki ci ay appel, ci ay appel du loolu ngay wanee sa bopp.
Waaw, ndeysaan, walaay.
Mën nga teral nit def say benn yu macha allah. Tey ñaata Mbàkke Mbàkke ñooy def ay benn yu yoo xam te ne si kenn xamul nu mu toll. Mais buñ ak nag koy defee, c'est la façon de le faire.
Sëñ Moustapha Mbacke imam.
Mais tey yow mënoo woote tey ñu ne appel te laaye nii moom lu muy def yëpp laaye ni bëgguñu loolu.
Déedéet.
Laaye ni seen lépp simplicité la, seen lépp simplicité la. Ñoom lépp dañ ko def seen, mais li tax ñi gën a woote blanc bi loolu ci la bokk. Tey boo demoon Yoof tey ñëpp blanc nañuy sol, amul greffage, amul ongle, amul xef, amul dara. Man toog naa tey benn xale bu jigéen ñu toog benn institut de beauté, mu ne eh man de xef yi duma ko def parce que Yoof biñ nar a dugg tax. Kon nga seet kon laaye ni ñu si bëri am na loo xamante ne dañ koy bañ.
Ndeysaan.
Man bu may dem tey ci laayeen yi, maanaam du ma leen gis ñu def ay ongle ci jour appel bi, taluñu ko sax parce que boobu ci waañ gi ngi ñuy gën a tal. Mais mën nañ sol lu rafet, mais duñu ongle, duñu xef, duñu def dara. Loolu maa ceg sama bët. Moo tax nag ñoom seen aada ak maanaam ñoom li nga xamante ne si dañ koy woote lii nii xumbaay metti bokk si. Peut-être xam naa loolu gën a tax tey yaa Awa ñu dàq ko wala ñu naan dañ ko xawma lan ak lan noonu. Mais li ñuy wax nii c'est la vérité. Ñoom boo bëggee distinguer wu rek dañ lay daal di tegee de côté. Ñoom dañoo bëgg lépp simple, nga wane simplicité. Moo tax.
D'accord, kooku mooy Kourita, gis-gis boobu la joxe. Belia, yow en tant que jigéen, est-ce que jigéen itam yenn saa yi defante du leen yóbbee lii yëpp, defante bay defante ci ay yëfi jàmbur yoo xam ne comme ni ko Jumboori waxee rek, su ma déggee li Kourita wax dafa mel ni yaa Awa da koo def feccum ndof bi, fecc mi neex na mu summi tubéy ja daal di koy sànni, maanaam sol na lu weex ba ñëpp ne yaa Awa baax na, mu génn ay première attaque, deuxième attaque. Loolu mooy feccum dof bi. Xam nga dof bi dinañ ko sa pecc mi neex na lool, mu summi tubéy ja yàq fecc mi yëpp. Donc jàppale ni yéen itam ay affaire de defante moo leen neex, wane seen bopp bay wane seen bopp ci li ngeen moomul. Ndaxte Jumboori da ngay faral di wax sama waa ji nee na waxi Yàlla du waxi bàyyi kenn. Mën ngaa sol ab silib sax di ko wax, jarul sol grand boubou di xugguliku di kii nii. Donc yëfi jàmbur loo xam ne moomuloo ko, def ko simplement rek, mais est-ce que du defante moo leen di xawal lor yéen?
Damay njëkkee fi nga njëkkee muy mbirum Touba pare. Yaa ngi wax sànq nga wax lu am solo, nga ne Ndeye Gueye bu demee Touba day sol ay kawas nekk ci waañ ba.
Wallaay maa ko fekkee. Wallaay ndeysaan.
Cheikhul Khadim liggéeyam ci suñu borom ak liggéeyam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daram yombul.
Cam.
Cheikhul Khadim dajul dara dul yomb lu waral taalibeem war a dem Touba ne ndong ndongaaral ne ku ñuy war a tiim di def yenn yi noonu.
Cey. Bàyyi basak baara.
Xanaa gan yi daal ñoom lañuy neng nengam.
Gan sax boo demee Touba war nga as tuut sax am ñàkk gu jóge ci yow, nga war ni ki demoon ba daj lu metti ba tey ñu naan nañ ko ko santalee, yow tamit am nga ngor googu noonu.
Ah waaye sëñ bi bernde la njëkk a santaan.
Bernde yow Aline, kii bernde mooy kiy togg di joxe.
Lekk gi nay neex.
Lekk gi nay neex.
Nay nooy.
Xaside yi ñu koy durus.
Laa ilaha illallah.
Ñuy tudd Yàlla.
Wallaay.
Di tudd yonent bi. Xolam di gën a bég te loo ñaan mu nangu.
Cey sëñ Tuubaa.
Cheikhul Khadim boo demee Touba dañ la naan booy togg foofu noonu yénnee sa ñaan ndax ñaan gu gaaw lay doon.
Ay ku jur lii.
Nit jàpp ma ni ku toll ni maam Limaamu Laay fii nga xamante ni fi mu woote muy Yoof, laa ilaha illallah rek ngay dégg.
Allahu akbar.
Laa ilaha illallah rek ngay dégg.
Wallaay laay.
Bu ñuy julli, balaa ñoo julli dinañ tudd Yàlla ba pare ñu soog a julli. Bu ñuy togg, balaa ñoo togg dañuy jàng di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, ni ñuy toggee ba ni ñuy yàkkee.
Laay Alassane.
Buñ lay jox ndox sax dañ koy àndal ak sikar.
Laay Seydina.
Man laaye ni simplicité boobu ñu am ak gëm Yàlla boobu ñu am, da ngay gis ni bañ na ko ba appel bi ñëpp duñu tal leen sol yu bari sax duñ ko tal, lu weex rek la ñuy sol.
Melikaan la moo ko gën a oyof, la moo ko gën a yomb ci réew mi. Am nañ ko, ñàkkuñu ko de. Ci laay ni nga gis, duñu xool kii géwël la, duñu xool ni kii géer la, duñu xool ni kii tëgg la, duñu xool ni kii fii la bokk. Dañuy sëy en tant que jullit ak jullit. Kon donc boo demee ci bis boobu noonu, yow demoo benn, demoo Yoof, demoo Cambérène, yow demoo fenn, yow Nord Foire bi nga doon ne da nga doon appel. Tey lan moo njëkk a indi? Xam nga fa laa bëgg, maanaam nit buñ la naan lii ak lii, Aline, bu ma la teree dara première fois, deuxième fois ma terewaat la ko, bu troisième fois wee damay jàpp ni sa tayeef la.
Waaw, loolu day.
Loo def benn yoon, defaat ko benn ñaari yoon, mais bu ñettee sa tayef la. Première fois def nga appel, mu ànd ak xiin, nee nga dangaa sabaru wuyaay, mu metti lool sénégalais yi, nga génn jéggalu, waaw.
Jot naa xew ci réew mi.
Waaw, nga génn jéggalu, ñépp baal la. Sénégalais nag, kaa ma wax la, baalam baalam du fàtte. Loo fàtte fàtte, vaar moom mi ngi fi, dañ lay génn waatal yépp. Deuxième fois, sëriñ doomu sëriñ ba ka nga wóolu, ka nga yaakaar, di jël ay njëleem di ko taf sa dënn, di wane ni kii mooy sa yaakaar tey ak ëllëg, mu wóolu la ba kër papam wala këram nga nekk ca Yoff, ne la dee ko fi appelé muy daaw, nga dem fa woo fa say xarit. La lañ fa gis? Bongo maan yu doon xuloo, ñu jubóole leen ci bis ba.
Ah, dañ doon bongo ci.
Ayti ba man ëttu bayti rasul bi dañ fay woote ne da ngeen di ñëw di xayaar.
Bongo maan yi dañoo ñëw ak bongo yi wala dañ fa.
Ma ni bongo maan yi, man Bilia maa ko wax, bongo maan ya ca appelu yaawa bi passé.
Dañoo yóbbaale bongo yi.
Bo yóbbaale wuñ bongo ya de, mais Bañ fa demee, ña xuloo woon ca bis ba lañ leen doon jubóole.
Dañoo dem rek.
Kay lu baax la.
Ah, loolu kay lu baax.
Waaw, loolu lu baax la, mais dafa am foo xamante ni dafa am fenn foo xamante ni waxu showbiz bu mu fa génn.
Bongo maan moom nit la rek.
D'accord, nañ denc mbiru.
Nañ denc mbirum àdduna. Ki moom yëf yi moom wootewul mbirum àdduna, dafa woote bu ñu ñëw nañ ko jàngal lim bëgg.
Mais yéen journalistes yi itam, mooy site internet yi nga xam ne comme mbooti waañ yéen ci ngeen bokk.
Ak luñ la mënti posé, ana maandu Ana maandu Pa Ousmane, loo xam ci lii, loo xam ci lii, nga ne leen carrément tey ji lii ma fi indi, bàyyil ba ma tasante yow feneen. Ana tontu bu yomb?
Da ngeen di insister. Da ngeen Nekk kii rek.
Mais ak lu ñu insi xakaa wax la nit loo bëggut a tontu, kenn mënu laa forcer ba nga tontu ko.
Wala yéen ñii.
Waaw, ak lu mu mënti doon, mais dafa neexul ci xol.
Ngeen dugal
Xaw ma sëriñ bi daa ko na ko daag, waaye kii nekkoon xaritam muy Awa Ama, moom moo njëkk génnee lii di est-ce que sëriñ bi dàqu këram.
Ah.
Mooy Awa Ama. Te Awa Ama da daan ànd ak kii nga xamante ni mooy yaawa Rasul, mooy ànd tey di jayante, tàkkalikoo suba di jëwante.
Jëwante.
Mooy ànd boo xamante ne loolu àndandoo la, du xaritoo. Jàpp naa sa xarit mooy kiy nekk ci yow, muy metti, muy nakari, muy neex ak muy tàng baa mu sedd, ngeen di xuloo tey, suba ngeen àndaat, loolooy xarit dëgg.
Wallaay.
Mais àndandoo mooy ànd ak yow tey ci intérêt, yére yaag, cheveux ya, dàll yaag, copain ba nga koy may xaalis ba nga koy jox. Bu subaana bu gisatul dara, day dem bàyyi la. Te bu lay bàyyi, day am wax ju ñaaw gu muy teg ci yow, wala muy yor ay gaaruwaale. Sénégalais bu xulook yow, la muy gën a def mooy saa suñ ko gisee ci kanamam wala ñu laaj ko sa tur, dafay teg ay gaaruwaale. Yaawa Rasul appel la woote, na dem ca Yoof fa ñu wootee appel ba, mu defee ko fa ak fu mu ko mënti defee sax, comme Nord Foire la ko defee bii nii. Sañse yi moom kenn terewu ko, man jàpp naa ne xaalisam la.
Teraanga àdduna bët.
Waa àdduna moom, c'est que fi mu nekkee moom showbiz da gën a woote. Damay bëgg buy defati appel, ne def appel ba pare teg si def guillaume, def moom li mu li fi mu nekk muy mbirum influenceuse bi mu nekk.
Sentir daal.
Waaw kay, mais ñi gëm dëgg, man ci li ma jàpp, man du ma dem Touba di puukarewu, ndax man dama gëm Cheikhul Khadim te jàpp ne la mu daj maa yombe, daj ko ca Gabon, daj ko fii ci Ndakaaru, Daj ko Libreville, Daj ko fu ne.
Daj ko Libreville. daj ko Galwa. Oh, daj ko Mauritanie.
Daj ko fu ne, ñu woo ko ca Ndar, mu sàbbal ni Yàlla rek muy buur. Man duma dem ba Touba di dari di diri sama vel di solu du solu, damay solu benn solu, xëyee ko suba, ndékki, añ, reer, nekk ci waañ bi ba guddi jot, ma sangu dem tëdd. Te lu ma ñaan mu nangu. Chaque màggal, màggal bu si topp, lu ma ko ñaan mu nangu.
Ay waay, amiin waay.
Léegi kuy demati ci ëttu bayti rasul bii, na nga sol lu weex, melukaan bu oyof, nga ko koy santalee, di laa ilaaha illallah, di julli ci yonent bi. Loolu lañ fa santaane.
Alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi laay moom, loolu rek lañ ko war a defal nag. Moom Seydina Limaamu Laay Almahdi, lii mu defal Sénégal, ñun rek ñoo ko am ci àdduna wërngal këpp.
Ndeysaan, Cambérène ngoog.
Kon Pape Ousmane, su ma déggee li Belia développé léegi, dégg li Kourita développé, dafay mel ni kon yaa Awa, au moment où ñi ngi appel fële, moom itam mu ngi créer ay kiiwam fële, genre kii daal lu bokkul ak appel. Est-ce que loolu mooy li am dëggantaan? Appel opposé la wala lan la mën a doon?
Waaw, mais xam nga problème bi, man ni ma ko analyser mooy dañoo nekk victime lii, victime lii lañ nekk.
Surtout loolu.
Victime lii lañ nekk. Parce que tey man dama koy def, yow da nga koy def, keneen da koy def.
Wallaay.
Yaa Awa, image bii ma gis nii mu sol lu weex lii.
Bu dee dafa muuru rek, mën na dem fu ne. Bu dee dafa muuru lii, peut-être mën na ko sol, benn xaram ne ko: "Ay yow, xoolal ni nga rafetee, xaaral ma jël la vidéo." Mu taxaw foofu jël ko. Boo moytul sax, xol ba mu war a muuroo mi ngi nekk à côté. Mais peut-être jigéen yéen soxna yi am ngeen seen ay façon yoo xamante ni seen xarit yi dañ leen di filmer: "Ay yow, woo li nga sàcc metti na, taxawal." Kii boo ko gisee sax xam na ne ñu ngi koy filmer, xam na ne ñu ngi koy filmer, mi ngi bàyyi xel ku koy filmer. Mais nii wóor na.
Moo ko préparé.
Waaw, da ko préparé moom, xam na ne ñu ngi koy jël.
Fay ko spécial pour mu koy vidéo di ko photo.
Mais tey jii Lii mu def nii, yére bu xonq bi mu sol nii, lii yiwa diwul. Wax dëgg Yàlla, na muuru rek. Bu dee muuru na, mettiwul. Xam nga nag jigéen nag moom, boo jongamaa rafet neex a xool, dafa am nu la gars yi di bàyyee xool. Waaye nag kii boo ko xoolee dafa nekk jongoma lool, macha Allah.
Lii daa ngénte we de.
Waaw, macha Allah, mais Non, lii moom wax dëgg Yàlla na ko téye ca kër ga rek.
Lii appelul da daa ngénte.
Mën na bañ a dem fu sori. Waaw, na ko téye ca kër ga. Xam nga des fois jigéen ñi dinañ def ay xew mu nekk ci biir kër yi, parce que man dal bi may dal Touba. Dal bi may dal Touba, jigéen ñi bu ñu xëyee suba ba ngoon da nga leen di gis ci benn néeg, ñu ngi fa nekk, am ku leen tiim di rëdd seen kanam yi, di defar, di defar, ñiy defaru, di defaru, di defaru, di defaru ba génn. Parce que ñoom loolu la leen Yàlla mooñaalee. Soxna yi ñu si ëpp laa la wax boog, bu doon 100 la, 90 yi, xaw ma biliyaale xaw ma, mais am na ñoo xamante ni bu ñu demee Touba, li ñuy njëkk a def mooy bu ñu soloo ba pare def snap: "Gis ngeen tey de, nii laa def veyu màggal, lu mel nii nag laa teg de, lii laa def." Bu ñuy dugg buntu jumaa ji sax, taxaw ci côté xabru sëñ yi, def seen ay vidéo di wane ni carrément ñoo ngi snap.
Wallaay ndey.
Ñaata yoon nga koy gis soxna yi di snap ba ci Kazu Rajab gi rek? Ñu bëri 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 da ngay ñëw ñu gis leen toog ba mu yàgg pare taxaw ci buntu xabru bi di naan: "Maa ngi nii ci buntu xabru sëñ Saliou Mbacke, maa ngi nii ci xabru bu sëñ Fallou, maa ngi nii tiim Lamp Fall, ah maa ngi nii ci màggal gi nag, gis ngeen ma." Mais ñoom ñëpp da lay wóor ni ñi dañuy jéem a muuru muuru di seme, mais xamuñu muuru, parce que dañ koy gis nga xamante ni ñii milieu bi moo leen imposé ñu muuru. Doxin bi ñuy dox sax da ngay xamante ni ñii tàmm ñuy sol li ñuy sol. Milieu bi ñu nekk moo leen koy imposé. Da nga koy gis, mais comme ñoo ngi jéem, ñooñu da nga leen di encouragé.
Encouragé.
Da nga leen di encouragé, ñaanal leen. Kii tey jii li mu def nii, c'est pardonnable. Man de je demande que c'est pardonnable bu dee ci biir kër la ko def. Waaye nag bu dee dafa demee nii ci biir tànt, loolu moom man ànduma ci. Mais lii nii bu dee ci biir kër la, wax dëgg Yàlla, sama genre gi, Pa Ousmane Ba bu fa ñëwee xool ku mel nii ñu may servir, may lekk, ñii naan, di nag di dund ay lekk yu neex, franchement lii moom dara newu ci. Mais li déedéet, ñëwal ma rek, xaaral rek ma ñëw. Mais tey jii bu demee tànt ba, Kurita sànq wax na ni malikaan la ñu exiger gars yi, loolu d'accord naa. Mais bu dee nag wax dëgg Yàlla da nga bëgg a ñëw ci xew bi nii, nit ñi toog nii, nga sañcee nii, lii moom an nekkul pour fii. Fii nii ñuy wane nii moom liñ may wan ni image bi ak fii mu nekk nii àndul. Mais am na ñoo xamante ni waykat ba dafa ni am na ñuy gàmmu, am ñuy raas déem. Am na ñoo xamante ni dañoo dem pour gàmmu gàmmulu, dañuy dem pour marquer événement à leur façon. Am ñoo xamante ni bu ñu demee si ay gàmmu wala ay màggal yi, seen façon lañ fay teg, parce que ñoom yooyu la ñu gëm, dañuy dund àdduna. Parce que xam nga kii nii boo ko xoolee xam ne instant bi nii temb, elle incarne la grande dame, loolu lay incarne, nit ñëpp wër ko, caméra yi di ko jël muy dem, ñëpp di ko gérer. Mais li ma gisoon sànq mu sol lu weex si dee ngi noonu, ñoom ñëpp a ngi toog, parce que c'est le màggal des célébrités. Sénégal dafa am ñaari Sénégal, dafa am ñaari Sénégal. Am na porte yoo xamante ni mën nga nekk Sénégal ba dee doo ko xam. Waaw, da nga koy romb rek.
Mu yan porte?
Am na porte boo xamante ni porte extérieure la, boo xamante ni mi ngi ci réew mi. Boo fa xësee ba dugg, ñu dugal la ci biir porte boobu, lu bëri nga fay fekk. Tey jii ñu bëree ngi fii ci Sénégal di dund am xaalis, ñu leen di coow, porte extérieure lañ ne. Na Sénégalais yu bëri di monter di moytu porte extérieure. Dafa am porte intérieure, am porte extérieure. Boo duggee ci porte extérieure bi nag, doo gis li dul àdduna. Te ki jël bëtam teg ko ci dul àdduna rek, kooku pour nga redresser ko day metti, ndax àdduna day naxe. Bés bu ne oto yaa ngi daw, bés bu ne bâtiment yaa ngi taxaw, bés bu ne mbir yaa ngi gën a rafet. Yow luxe bi rek ngay xool, mais xooloo tey jii ni lii un jour viendra, dafay c'est éphémère, dafay jeex. Yow bëgg nga di ñëw, nit ñi wër la, caméra yi topp la, di la filmer, ngay wër di nuyu nit ñi: "Ah diw, ñëw ngeen, na ngeen def naka, diw ak diw ñëw ngeen, ah toog leen, servi nañ leen baar, ah toog leen, def leen nii." Ngay dem, ñëpp topp la. Xam nga ni kii ne ci ginnaawam garde corps la. Nga am ay genre nit yoo xamante ne ñoo lay topp, nekk sa ay garde corps, ngay ñëw di am looy incarné. Lii man ànduma ci façon màggal bii, man ànduma ci. Mais li mu sol noonu lu weex, bu dee loolu mën na ko sol muuru, loolu moom wax dëgg Yàlla yiwadiwul, yére boobu yiwadiwul. Waaye ak na mu taxee woon noonu ñu koy filmer muy jàll, loolu moom rafetlu ma ko. Mais saa waay, dëkk bi dafa ñàng de. Dëkk bi Sénégal fii dafa am ñoo xamante ni dañoo ñeme, lu leen neex la ñuy def te duñ si tiit dara. Bil yaa xam ne li may wax.
Loolu laa xam li ngay wax. Kii li mu sol nga ne lii nii rafet na.
Rafet na de.
Lii mën nañ ko rafetlu.
Jongo ma la de, macha Allah.
Ah déet nag, defoon.
Jongo ma.
Jongo ma na ak rafet na ak ci consiste circonstance yi mu ko war a solee moo dul benn.
Ah, jongo ma la de, macha Allah.
Circonstance yi moom.
Jongo ma kenn weranteetu ko ni moom def na ko.
Waa kii leeral na loolu moom.
Jongo ma kenn weranteetul ni def na ko.
Ah, kon baax na.
Mais dama ne li mu woote muy appel moo yelloowul ak li mu sol.
Yelloowul ko moom.
Muy un première attaque, deuxième attaque ba troisième attaque. Robe bu weex bi nga sol.
Ñaata attaque la def?
Déglu, robe bu weex bi nga ne moom ni mu sol ni moom yiw na. Robe bu weex bi diggante fii ba fii lépp tissu la, ñu ngi gis yaram bi.
Mais muuru na après xanaa.
Non, muuruwu, greffage la bàyyi.
Robe bi moom daa ngéntewe lool.
Lii sëriñam bu ko bettee woon nii dina ci rus benn. Deuxièmement, boo ko génnee la woon yóbbu ko ca tànt ba Yoff fa ñuy jàngee, du fa mën a dem. Te lépp looy sol nga ne da nga koy sante sa sëriñ ci li mu woote, dafa war a doon loo xamante ne buñ la ci bettee di nga mën a demee ci tànt ya, demee seete ko sa sëriñ, demee ko fépp.
Mën cee julli.
Mën cee julli, mën cee lépp. Mais yëre yi mu sol nii, loo xamante ne sa yaram diggante fii ba fii mi ngi feeñ, dafa am tissu yoo xamante ne tissu sañse la.
Ñii daal
Am tissu yoo xamante ni ñu woote ni appel melikaan, lii du melikaan.
Ah, lii kay du malikaan moom.
Lii du malikaan.
Non, li romb li moom romb na.
Mani Kodou Thiaw Laay kan moo ko gën a foor?
Ah.
Koo xamante ne sët la ci Baay Laay.
Lii de moom romb na.
Kenn gënu koo foor, ëpp ko xaalis. Te pourtant bisu maamam ji da nga koy gis, da ngay yaakaar ne ab taalibe la.
Moo gën de.
Waaye li mu sol nii du wooteem wetom Baay Laay, mais wootum puukare la. Ndax ña fa newoon ci tànt bi ñu bëri muuruwuñ te ñoo ngi tudd Yàlla suñu borom.
Mais tante ba moom ay puukare rek laa fa gis moom. Loolu
Mais lii puukare la, nañ waxante dëgg. Mu doon ci yoonu murit bi, mu doon ci yoonu Tiijaan bi, wala mu doon ci yoonu Laayeen bi yépp, lii dafa woon nekk loo xamante ne du lu ñuy rafetlu. Muy murit bu koy def, muy Tijaan buy def gàmmu jot, nga war a jàng, war a def lépp, nga nekk ca tànt ba sol loo xamante ne yow bu la fa julli fekkoon doo mën a julli.
Ñii daal xam lu ñu leen di ñaanal, yal na leen Yàlla soppi.
Ah merci, ñëw nga ci baat.
Yal na leen Yàlla soppi.
Soppi day fekk ñu bëgg ko.
Waaye
Instant bi
Waaye Sidi Diop mi itam.
Àdduna moom il n'est jamais trop tard.
Sidi Diop mii Bu dee mën nga koo conseiller, nee ko noir fii ma guddi na koy bàyyi.
waaw.
Kan la?
Sidi Diop mii, dégg nga.
Ah, moom mën ngeen a rafetlu li yaawa sol, rafetlu leen Sidi Diop verre yi, lunette yi mu sol.
Dama ne la noir fii may guddi laax na koy bàyyi ba.
Ah, xëy na moom tamit lii si kii bi la bokk, ci bis bi la bokk.
Da nga koy da ngay dajeeg moom.
Yaawaa woote la xew ca tànt ba yépp, yaawaa ko daganal. Lii nag
Waaw, jërëjëf.
Kon Sidi ma nga woon ca tànt ba ba mbir ma jeex.
nit boo ko
Yow.
Sa xarit bi.
Danañ la lijjanti.
Sidi ma nga woon ca tànt ba ba mbir jeex.
Moom Sidi Diop Faaw ñu lijjanti leen yéen ñaar, danañ leen lijjanti après.
Ah, yaay premier njëkkeem de. Sidi ma nga woon ca kii ba, ca tànt ba ba mbir yi jeex nii.
Waaw, nitam la, du dem seeti, du dem. Woote na ci Nord Foire, wootewul ci Yoff, day dem.
Ko mujjee summi ne ni may wax nii.
Moom war na xool si Sidi Diop mi star rek nga xamante ne xool lim sol ni mu oyofe.
Ñu dem ci beneen beneen mbir moo xam ne.
Dëgg la.